Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen bëggee. Ma ñëw wax leen nag ci Anita TV bi ngeen ni wax fan yii yëpp. Anita TV ngeen ni capitaine Touré da leen porter plainte.
Naby Vision.
Ak am na keneen aussi ku leen porter plainte, je pense El Malick, le ministre El Malick porté na leen plainte. Ñu ngi ciy wax naan Anita TV, Anita TV. Bu leen fàttaliku daaw ci waxtu wi, dëkk bi jaxasoo woon na torop te metti woon na ci période bi. Léegi ñu ngi ci le 26, si je me trompe pas, juillet 2024. Ñu xalaat daaw ci heure bi ci ban situation la Pastef nekkoon ak ren ci ban situation la nekk. Ci Anita TV lay ñëw. Anita TV, bu ngeen bëggee xam kan moo ko moom, man Zey maay wax ak yéen nag, te lu ma leen jox suivre leen ko xool. Bu leen sori di seeti gauche droite wala di wër keneen. Question nag laa wax, question. Woo leen le général Moussa Fall, ngeen laaj ko Anita TV kan moo ko moom ak kuy Anita TV. Le général Moussa Fall, woo leen ko ngeen laaj ko ko. Te ngeen woo commissaire Ali Kanté bi nekk cybercriminalité, ngeen laaj ko kuy Anita TV, qui est cette personne, mooy kan.
Naby Vision.
Entreprise israélien bi nga xamante ni ñaari frère Perez yi ñoo ko géré, booy xool Eden Perez ak Gabi Perez. Seen entreprise bi tudd Massim. Bu ngeen demee Google mën ngeen ko gis. Laaj leen général Moussa Fall ak le commissaire Ali Kanté bi nekk cybercriminalité kan mooy Anita TV. Jarul discussion wër gauche droite ak kan la du kan, c'est facile. Nguur gi bu bëggoon xam tey tey tey, niw ma la 24 heures sax dafa bëri, une heure 2 minutes, question réponse, ñu génnee leen Anita TV ni leen mi ngi nii. On avance. Le 16 décembre 2022 ba ñuy wër Didier Badji ak Fulbert Sambou, danoo dafa dem, dafa dem, dafa dem. Da ngeen di poser question, déglu leen ma bu baax, poser leen question colonel Mbaye Guèye, colonel Mbaye Guèye bi nga xamante ni moo doon commandité zone militaire numéro 1, moo doon patron de la Grande Muette Dakar.
Naby Vision.
Le région moo doon la Grande Muette dans la région de Dakar depuis septembre 2021. Ñee ñi ngi disparaître le 16 décembre 2022. Moom depuis septembre 2021 mooy commandité légion la Grande Muette dans la région de Dakar, te ñee ñi ngi disparaître Dakar décembre. Woo leen colonel Mbaye Guèye ngeen laaj ko Fulbert Sambou, Didier Badji, te ngeen laajte ana colonel Mbaye Guèye actuellement fan la ne léegi, lan la, ndax ma nga fa ba léegi wala dañ kaa yóbbu feneen wala ay question la rek laa posé. Samay gaalan nag, homme de tenue yi, maa ngi ñëw ci yéen. Maa ngi wër Dakar bi yépp ak Thiès, maa ngi wër di xool rond point yi, di xool TER bi, BRT, di wër di xool, di xool Colobane, partout maa ngi fay jaar. Je les vois eux tous ci mbedd yi. Man ñoom rek laay lijjanti. Seen mode de vie laa bëgg mu changer, ñu dem ba dootuñu fa taxaw. Seen bureau la ñuy toog di gis li ne ci mbedd mi yépp, lu xew ñu intervenir, demaat toogaat, duñ taxaw ci ay mbedd. Maa ngi ñëw ci ñoom, mais tey dama bëggoon ñëw rek wax leen ci Anita TV bi ak Fulbert Sambou, Didier Badji. Jarul des fois discussion beeg coow li day bëri torop, jarul muy bëri. Dem leen ngeen poser question ñooñu, coow li jeex. Laaj leen interrogation rek, question la.
Naby Vision.
Ci kanam 12 heures, émission bi ma def RDV ci entreprise sénégalaise yi dina daw. Mën ngeen ko jàpp ci YouTube bi, tapé RDV rek. Bu ngeen tapé RDV rek tey émission tey bi di ngeen ko am yéen ñëpp incha allah. Wax naa fa lu am solo pour sunu mbokk sénégalais yi ne ci entreprise yi ñu leen di sonal. Wasalaam gaay.
Salaam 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 salaam. Yéen ñiy commenté, man nee naa leen duma saaga te duma tontu commentaire. Ku mu neex lu la neex bindal. Mënoon naa tëj commentaire, duma ko tëj.
Bind leen ngir Yàlla, yéen ñi may dimb, yéen ñi nga xam ne da ngeen maa bëgg, bëgg Ousmane Sonko, dama leen di ñaan, jarul sax ngeen di tontu saaga yi. Man li may wax, son excellence mi ngi koy dégg. Man li may wax, le président mi ngi koy dégg. Man li may wax, son premier ministre mi ngi koy dégg. Man li may wax, gouvernement bi fi nekk ñi ngi koy dégg. Moo tax damay respecter les Sénégalais, ndax am na ay kilifa yu may ñaanal fu ñu toll di ma déglu. Duma saaga te bëgguma saaga, duma tontu saaga. Ku mu neex saagaal, ku mu neex waxal lu la neex. Man miy wax ragaluma li may wax. Sama bàmmeel maa fay njegenaayu, kenn duma fa fekk. Te tooñ sa morom, tooñ sa borom sax mun nga ko tooñ, jéggalu ko mu jéggal la, mais tooñ sa morom bu la jéggalut, Yàlla dala koy topp. Te li may wax nii, Yàlla laa ki jël seere, tooñuma kenn.
Naby Vision.
Colonel Ibrahima Ndiaye, chargé de la communication de la gendarmerie bu ko côté Colobane lañ tabaxoon kii boobu noonu. Ibrahima Ndiaye moo nekkoon directeur de communication de la gendarmerie. Colonel Ibrahima Ndiaye nekkoon commandant compagnie de la gendarmerie bu Kaolack. Capitaine Mamadou Diallo moo nekkoon commandant compagnie bu Kaffrine. Ñoom ñaar ñoo dirigé woon lii nga xamante ni moom mooy kii bi, manœuvre bi nga xamante ni ñoo jëli woon Ousmane Sonko ci yoonu Koungheul bi. Lieutenant colonel Ibrahima Ndiaye jàll na colonel. Bi mu jàppee garde corps bi, jàpp chauffeur bi, jàpp coordinateur Vélingara bi, muy ñoom ñett ak Ousmane Sonko muy ñeent ñoo nekkoon ci oto bi. Ñoom ñett ñi bi mu leen yóbboo Kaolack, garde corps bi bu dee am na ñime na mun na ko témoin, xam naa ko, maa ngi ak numéro am. Coordinateur bi bu dee ñime na mun na ko témoin, maa ngi ak numéro am, xam naa ko. Chauffeur bi bu dee ñime na mun na ko témoin. Te je sais que Ousmane Sonko mi ngi koy dégg. Bi mu leen jàppee ba yóbbu leen foofu, moom lieutenant colonel boobu moo teg arme yi, tas bali, tegale bali ci table, ci salle comme salle de réunion.
Naby Vision.
Tegale bali, tegale teg arme Ousmane Sonko, benn arme la woon. Moom moo dem indiwaat beneen arme comme arme gendarme yi, teg ko foofu muy ñaar, ne bii amul licence. Jël carte d'identité Ousmane Sonko ak une somme de 2 millions de francs CFA, tas sac bi, tas lépp. Jël boobu ñi ngi mënate gàddu koor bi, teg leen ci salle de réunion bi, mu tas lépp. Moom Ibrahima Ndiaye teg ay photom, di photo, di jël ay photo, di jël ay pause, jël carte permis de arme bi, jël permis arme bi photo, jël bal yi photo, jël arme yi photo, jël lépp lu Ousmane Sonko yoroon photo lépp. Bàyyi ba Ousmane Sonko di yegg foofu, mu woo kii di Ama Kodd. Ama Kodd nag yónni na ay nit ñuy ñëw di miim naan moom nekkul woon foofu jour boobu, parce que biñ ko détaché woon ci ginnaaw Ousmane Sonko ma feeñal ko, dañ ko fa jëlee affecté ko Bakel comme punition. Moom moo nekk commandant compagnie bu Bakel. Bakel moom la plupart ay punition lañ fay faral di yóbbu lu bari, te moom GIGN la bokkoon. Mooy Ama Kodd. Yónni na nag ay nit yu nekk fii yu ma xam ñu naan moom nee na nekk foo woon ak def na nangam.
Naby Vision.
Wallaay duma waxantu, duma tuumaal kenn te duma tooñ kenn. Léegi nag bi mu ko guddi googu bi mu jotee photo yooyu rassemblé lépp, Adamo mooy le premier cible bi mu njëkk a jox les données personnelles de Ousmane Sonko. Bi mu paree mu envoyé ko Anita Diop. Ma ne leen ku jàpp nee nañ man damay tuumaal ay officier de l'armée. Man bu ma ñëwee Sénégal, colonel Ibrahima Ndiaye porté ma plainte. Barke alxuraan dinaa dugg ci Sénégal, damaa bëgg nga porté ma plainte, ma génneel le preuve buy wane ne yow yaa photo woon Ousmane Sonko foofu, yow ak Ama Kodd. Damaa bëgg nga porté ma plainte ngir wane ne ragal ma. Te man tam li may wax yëpp, ñu may tudd seen tur yi fii, kenn ki ñoom musul miim meetar ci li may wax. Ay xaju Macky Sall ñooy ñëw ci sama réseaux sociaux, ñëw sama compte di saaga. Du ma tontu saaga, du ma moromu mbojo mbojo. Saaga yooyu ça me permet de me donner l'effort, ma xam ne man mii Man mënuma ñàkk noonu,
Naby Vision.